Parce que làmb mooy demee noonu. Day am combat am ne da nga koy jël ñëw pare ko taxaw ak ni ko war a taxawee. Ñi ma doon ñaanal may am ndam ci ko Doudou Sané ñoo ma ñaanal ci combat bi maanaam ñaax.
Léegi nag Serigne foofu.
Non, avant ñaan yow sa jëmm bopp.
Léegi Serigne
Waaw, non, ma sama jëm bopp di waaw dama ne la.
Liggéey ban nga war a liggéey sëriñ bi nga ñëwee contre Doudou Sané, lii vérité mooy amateur yi xàmmeewuñ la.
Waaw, ok, loolu mën na nekk.
Combat bi naagu moo ci am, man foofu laay waxee.
Waaw, du question dépassé naa fu may nagoo.
Da nga jàpp ne yow tey ki ngay bëre yaa ko mën, boo ñëwee da nga koy daan. Man loolu laa gëm.
Jam dafa am benn poids bu tegu suma kaw balaa dara di xew. Waxuma équipage moom dara. Man je suis un soutien de famille. Damay yeew di gis suma yaay, di gis suma raq, je suis marié. Dépassé naa fu may xeebe ay adversaire ay dugg na fi génn fii, déedéet. Man am combat ou sans combat, je m'entraîne. Dama am coach di ko fay chaque fin de mois. Donc dépend na moo ci loolu. Mais làmb day ñëw, yow ni nga koy bëggee ak ni muy demee sax yow maam du la neex.
Du doon benn.
Def naa combat, ñëw naa, mais xeexoo bëriwoo, mais ça man la gën a métti.
Lan moo la teree xeex? Lan moo la teree bëre?
La ma la tere mooy yéex bi, mooy dig
Waaw, maam mooy li ma la xam nga tey maam nit des fois da nga ko maam ne xëy na ni nga koy aborder moo la demee noonu.
Léegi nag Serigne, dama lay wax benn affaire nga dégg ko.
Waaw,
Gars yi wax nañ ba pare quoi. Jam li mu wax dafa am benn part de vérité bu ma si gis man. Te Assane bi ñu ne la ko sànq. Seen combat bi, seen dernier face to face, dama ñëw man yow maa la posé question.
dégg nga wax.
May la Serigne, da nga bëri Bébé Saloum. Combat bi Bébé Saloum ba léegi mi ngi ciy jafanu naan dese naa leer.
Moom bët def fulu moom dafa mu yëpp moom.
Xaar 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 rek. Non, xaaral rek mu wax la. Te xam nga tax mu jafandu ci loolu. Yow yaag Bébé Saloum baat ak tontu la ci jël bu leer, may ko loxo mu jóg la waroon doon. Mais yow yaa tëlëx tëlëxi ci combat boobu. Ba doon xaw a fàq di ko jéem a tuur mu rocceeku ba ngeen àndandoo sax yéen ñaar ci suuf. Mais yaag Bébé Saloum du woon war leen a ànd ci suuf, da nga koy yóbbu ci suuf may ko loxo mu jóg. Bu doon bëri nga li nga war a bëri, c'est-à-dire dafa am benn excès de confiance boo xamante ni yow da nga koy indi ci sa kaw ay adversaire.
Waay.
Keroog loolu laa la doon bàyyi loo xel.
Si bu baax, dégg naa lu baax.
Te loolu nag daf la dal ci sa digganteeg Doudou Sané. Arbitre def ni prime nga tàcc ko dox ci kawam. Ci mbër moo xamante ni am nga fu ngeen jaar. Comme ni la ko jam waxee, mu toog di la jàng à distance. Pour man keroog cër bi nga ko waroon a jox des na.
Moo nekk noonu, waaw.
Beneen bi ci topp, combat boo xamante ni yow yaay favori bi. Man pour man amoo looy uti. Sa façon bëri la nag, du ma ko bañ. Mais am na ci yenn combat yoo xamante ni da nga ko war a millimétrer, ñëwee xam-xam, ñëwee xel. Parce que toll nga fa ci làmb, te combat bi sa combat déclenchement la woon Serigne. Da nga perte combat boo xamante ni combat déclenchement la ci yow.
da doon yóbbu fi kaw.
Te yow da nga bokk ci ñi nga xamante ni dëgg la gars yi dañuy moytu. Loolu bokk na ci tàllee sa carrière. Der nga, jàmbaar nga, champion nga. Man kañ laa la nangul mooy jour bi nga xamante ni Lac Rose mi ngi bëreeg Fils de Balla. Jour boobu maa ngi stade toog ma Tapha ñoo dend. Da nga wane foofu jëfi jàmbaar. Ba ma xam ne kii fit dafa nekk ci moom.
Bu waa ji di ñëw.
Non, dëgg la. Saa yi mbooloo ñoo ko ak mu sëkkatal leen ñoom ñëpp ñu reculer. Dama xam ne kii am na fit. Donc nag bu fekkee ne que da nga nekk genre bi mel du jógee écurie bu mel ni écurie Fass, man pour man am na noo war a ñëwee ci say combat. Te loolu daf di yoon. Mais keroog Doudou Sané da nga ne daje ci kaw yéen ñaar weccoo ay coup, ay bosam gën a jub sa bos.
Docteur Diop, waxal physique bi.
Nga indi poids de forme boo xamante ni comprendre wuñ ko aussi. Loolu moo waral nga déséquilibré ba réer, parce que Doudou Sané bu la mënee déséquilibré ak poids bi mu am moom, nga gën koo ñëw gën koo diis ba pare bëgg a def combat bi ci kawam, da ngay oyof ci kaw. Moo tax bi nga jëlee coup nga déséquilibré wàcc perte combat bi. Donc nag loolu il faut le rectifier davantage, loolu la gars yi di jéem wax surtout jam. Léegi nag par rapport ak sa carrière, dama dégg keroog nga wax benn baat. Moo tax ma bëgg laa laaj ndax man ñaata ambassade nga déposé gum laa lay laajagum fi mu toll nii.
Ñu toll nii.
Waaw.
Ah, fu soxna si nekk rek fa la jëm.
Nu ma ko wax.
Ah
Fu soxna si nekk fa la jëm.
Lu waral? Ah, ok.
ah Man
Ok.
Ah mais attends.
Ok, maa ngi soog comprendre, maa ngi soog comprendre.
Fu soxna si nekk rek fa lay déposé de.
Docteur,
Maa ngi soog comprendre.
Ah
gis ngeen ma.
Non, dafa ne su
Maa ngi soog comprendre.
saa yi nee na su bëriwut ak Ama Baldé ay Lac de Guiers numéro 2 day ñaan visa dem voyage Modou Modou.
amulee combat, su amulee la Ama ak Lac de Guiers def naa dafay dem, day dem Moodu Moodu
Non,
Moo
ji.
loolu dama gis dama man de li ma découvrir si lii temps yi, man moom loolu ba ma ko déggee
tax ma koy laaj ñaata ambassade la déposé gu.
Xëy na soxna si moo ne ko ñëwal te bàyyi làmb ji.
lii naa commenté, am na gars yi koy sànni xel, ma ne non, léegi dafa am ay gis naa yenn communication bu bees bu lii mooy da ngay viser ci kaw weer bi, boo ko jotul nga am ci bidéo yi.
Jéem a la laal weer wi, boo ko jotul daal ci mbedd. Waaw.
Man loolu dama jàpp ne communication la, parce que Balla Gaye 2 xanaa mu neex ko ci la lay jël, comme ni nga ko waxee. Xam nga làmb du sport bu logique. Bu nekkoon bu logique woon, Ama Baldé Lac de Guiers, muy Ama Baldé Lac de Guiers Balla Gaye 2, bu nekkoon combat bu nekkoon sport bu logique la, nga demandé la, ñun dañuy jàpp ne lii c'est normal, bu fi perte sa temps da nga koy am.
Non, Ama Baldé ak Lac de Guiers la wax.
Mais ñu on sait pertinemment que yooyu boo koy viser, ñooñu am nañ bi yeneen choix yoo xam ne yow ñëwoo premier si ñoom, ñëwoo deuxième, ñëwoo troisième choix si ñoom. Pas si yow nag, yow peut-être ñooy sa premier choix, mais ñoom boo leen tegaloon ay adversaire nañu ne diw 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 ba dixième peut-être di la soog a tudd. Waaw, léegi nag ñooñu est-ce que da nga war a toog di leen xaar wala da nga doon wax utaat? Man comme li ma wax rek, dama leen tudd, mais am na feneen fu ma teg sama bët.
Waaw, léegi man xanaa nag wax dëgg yàlla ku ne amul droit li nga bëgg.
Waaw, man loolu laa gëm, moo tax man li ma waxoon pour man da ngaa viser jant bi.
Waaw, non, man li ma bëgg moom la rek style bi.
Waa kay, mais nag bañoo ñeneen ñi.
Non, ñeneen ñi yegguñ foofu.
Mais sànq léegi ñu ngi lay raay raayal quoi.
Waaw, vraiment.
Ngay ne fii.
Yu xaritoo moom fii.
Fall.
Xaritoo moom ci plateau.
Non, xaritoo de, xaritoo de,
Non, da ngeen a xaritoo moom.
Non, dañ koy def mise en bouche la, mise en bouche la.
Dañ koy
Non, mise en bouche, non, xoolal, déedéet, dañ koy dalal.
Yaa yow laala guñu sujet yi day def.
Non, dañ koy dalal de, dañ ko doon dalal rek.
Ay xaritoo laa
Dañ ko doon dalal.
Déedéet, gis nga kay xaritoo ak moom.
Ñun
Allez def.
Non, dañ koy dalal.
Moom xam na ne je l'aime bien. C'est un gars qui est correct. Comprendre nga.
Bu waxee loolu.
Xoolal, tu vois, et tamit wax man yàgg naa ko wax, nee naa leen làmb ji mu daj moo ci ëpp doole. Macha Allah, catuwuma ko te man loolu laa gëm. Dama gëm parce Non, pour man.
Est-ce que moo ci ëpp doole?
Pour man.
Laaj ko. Non, laaj ko.
Pour man moo ci ëpp doole.
Laaj ko.
Pour man moo ci.
Barke yonent bi.
Kon xanaa yow da nga koo mën mu daan la.
Mais koo daan huit fois, jàpp ko daan ko huit fois, mu daan am sa wérëp.
Kon yow yaa mën Kon yow yaa mën
Encore lu jamais kay wax. Yow yaa ngi si lutte simple ba léegi.
Maa ko mun 70 000 fois.
Non, déglu ko. Nga ne.
Barke alxuraan, maa ko mun 70 000 fois. Billahi wallahi taala, buñ simee ko léegi ma daan ko 70 jël
Mais parce que Sëñ Ndiaye boobu noonu moo ngi fi ba léegi. Man dama gëm Sëñ Ndiaye boobu.
Waaw, kii wax ji muy ñëwaat lu la jamais kay wax, yow sa huit fois yi lutte simple moom ngay li si bëre dóor.
Dégg, dama ne la. Dama ne la.
Man xam nga bëgg.
Allez def.
Sëriñ, balaa ngay laaj yenn mbëri, day fekk yow sa saakaadoo mu am lu ci ne. Nga am loo nga xamante ne suma waay da nga koo boot mu dëgër. Mais suma waay mënoo yor ba saakaadoo boo nga xamante ne ñu koy wax suufa si ne.
Ah mais Dave, dafa lànk.
Non, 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 je suis pas
Dave, non, je suis pas d'accord.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Non, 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 mënoo jóge ci défaite di laaj Ama Baldé.
Dave, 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 non, non, Dave, je suis pas d'accord. Dave, non, Dave. Mais Dave, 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 non, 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 Dave, je suis pas d'accord.
Non, mais non, non,
Non, je suis pas d'accord, Dave, Dave.
Moom traitement bi yeneen mbëri am.
Dave. Dave.
Amu ko fii. Am na ay mbër yoo xam mën nañu teg ñaari défaite.
Dave.
Loolay wax ji.
Promoteur yi tëgg leen, mais yow xam nga ne lamb dañ la xam fu ñu la xaw a classé.
Dave, non, je suis pas
Soo nekkoon ci niveau boobu noonu.
Dave, xaaral.
Pourquoi nga toog? Maa ngi xool sa dernier combat. Yaa ngi gëj a bëri le 23, le 25 décembre, 23 décembre 2000, non, 25 décembre 2023 nga gëj a bëri. Léegi moom ma 2 ans.
Waaw, ok, Dave, Dave,
Mais kon ça veut dire, est-ce que yow choix premier promoteur yi nga, est-ce que yow sa position may na la pour par exemple ngay toog di laaj Ama Baldé aussi?
Mais am naa ci droit, dama ne la am naa ci droit.
Dëgg.
Non, wax ko, man loolu laa Def communication.
Dama ne la fii am naa fi droit. Xam lamb gi lan la, lamb ji maanaam mérite moo fi amul. Pour dire vrai rek.
Non, on est d'accord.
Waaw, xam nga am na ay combat yu bëri yu taxaw yoo xam ne maanaam dafa logique ci dégg-dégg ak ci nopp nopp.
On est d'accord.
Ndax boo leen taxawee te ne carrément que non, nañ jël Liss Ndiago jox ko Lac de Guiers. Mais c'est un peu wala nga teg.
Mais justement.
Waaw, xaaral ñëw rek. Muy benn bu jiitu, beneen bi sopp mu la ne carrément que Lac de Guiers Serigne Ndiaye combat bu neex la.
Dëgg la.
Quelle soit situation.
Waaw.
Combat bu neex lay am.
Bu neex.
Combat amateur la. Mais man maay sama lancé.
Waaw.
Nga di koy ñëw ko nga ne non.
Non, xam nga déggoo ma ne la.
Waaw, xaaral ñëw.
Déggoo ma ne la Lac de Guiers.
Dama
Ama Baldé, yow Siteu mi ngi laaj 200 millions ci Ama Baldé, nga toog ne yow dañ ko jox Ama Baldé.
Am naa ci droit. Xam nga dama ne Ama Baldé dafa ñëw Fass daan Fass yëpp. Ne carrément que Serigne Ndiaye la laay jël ak Franc laay jël.
Daan na Balla.
Moom mu ngi ci lancé boobu noonu, am naa ci plein droit. Ma tax ne Ama Baldé la laaj wala Lac de Guiers la laaj. Am naa ci plein droit.
Am na ci droit, mais est-ce que mën na nekk?
Waaw, non, même mu nekk, xam nga fii xool fii.
Man loolu laa gëm, communication la.
Dama ne Def, def,
Ñun xam nga fii nekk ñu fii loo
Nangu communication.
Def, Def.
dëgg la.